مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على
مفاتيح البشر والأمن والجنة في صلاة والتسليم على مقيم السنة.
Jërëjëf, amaat mbégte bu baax a baax ci suñu troisième jataay bi. Serigne Mbaye Diagne moom itam moom lañ fas yéene jàkkaarlool tey, bokk nag ci ki nga xam ni commission bi nga xam ne commission culturelle lu jëm ci wàllu religieux. Tey nag moom moo nekk fii, fas yéene seq ak moom laaj ak ay tontu ci jataay boo xam ni bala ñoo xuusani rek dañuy àndaat ak moom muy nuyu mbokk téléspectateurs yi, ñu mën a jaar ci gis guddi gi nga xam ni mooy guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom taxawaay bi nga xam ni moom lañ ci def jamono ju nekk, waxtu wu nekk ba mu egsi fii tey. Buñ jubee ci benn fanu safar lañ koy tàmbalee ba dugg ci gàmm. Tey ñu ngi ci 11 fan ci weeru gàmm. Tey nag ñoom nag ñu ànd ci liggéey boobu, mu bàyyi ko mu nuyu mbokk téléspectateurs yi, ñu door dellusiwaat ci jataay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di rafetlu jotaay yi ak taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci bis bi nga xam ne mooy guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne Sëñ Abdou Hakim dang noo laaj nun nooy kan ak lan lañ représenté ci liggéey bi. Serigne Mbaye Diagne lañ tudd. Daayira gàmmu gi ñooñu ñu ngi dénk commission bi nga xam ne moo yor wàllu culturel bi, maanaam scientifique bi, ci lépp loo xam ne moo aju ci mbirum lu aju ci mbirum religieuse bi, moo xam ay jàng alxuraan la wala xasida wala xeeti jataay conférence yi nga xam ne mooy am ci biir liggéey bi. Loolu mooy li nga xam ne ñun ci sunu loxo lañ ko teg, ñu ànd ceeg mboolem ñi nga xam ne ñoo yor wàllu luy njàngale alxuraan ci biir dëkk bi, nga xam ne buñ ko xoolee ñoom mat nañ 11 daara wala 12 daara. Kenn ku nekk rek yaa ngi ci biir liggéey bi. Biir liggéey boobu nag dañ ko defaat ay pàcc ci biir, waaye pàcc yëpp rek ñun ñi ñoo koy coordonné ba lépp mën a dox jaar ci aw yoon. Kon sëñ Abdou Hakim, bu fekkee ne loolu mooy laaj bu njëkk bi, ñu delloowaat la kàddu gi.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diagne, wax dëgg Yàlla leeral bi am na solo, tamit ci nuyoo kàddu gi am na solo loolu. Di ko dalal bu baax a baax, di ko siyaare te di ko ndokkeel ci tolluwaay bi ak jamono ji nga xam ne moom ngeen waajal tey guddi gi. Ñu gis nag yéen nag ku leen wax ci scientifique bi nga xam ne moom ngeen di doxal ci benn fanu safar, ñu gis ni ngeen a ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Mor Diagne Xaadimul Xadim ci taxawaay bi, tolluwaay bi ak ni ngeen jàppee ci liggéey bi, ci wàllu doxinu bi, ci jàng xasida bi, ci jataay yi, ci tolluwaay, ci teewaay yi, lépp nag ngeen di ko dox muy rafet lool. Tey ci guddi gàmm gi ngeen ànd, ñu gis jataay yi naka ngeen koy waajee bay egsi ci guddi gàmm gi. Guddi gàmm gi nag daañu ci egsiwaat, nga leeral ci tuuti bu indi nañu li ngeen xam ni dañ koy def ak ñun at mu jot, di jàngal xale yi, di leen médiatiser ci wàllu film Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi gi, taxawaay bi ba ci njàng bi, naka ngeen ko waaje tey ba egsi ci guddi gi, ba ca benn fanu safar, ba ci guddi gàmm gi tey, ci 11 fanu ci weeru gàmm gi tey ngeen teroo ko tey bëgg a ànd guddi Yonent bi, naka ngeen ko waaje, naka ngeen ko organisé?
Waaw sëñ Abdou, alhamdulilah, guddi gi de Yàlla dogal na jamono ju nekk moom su weeru teroo rek ca la ñuy tàmbulee def li ñuy wax tertu ko ci ay jataay yu am solo yoo xamante ne si ni dafay méngoo moom lu war a toll ci ay 2 at wala 3. Dañ daan def su weeru teroo ñu tànn ci ay bis lu mat 5 fan yoo xamante ne si ni dañuy dem ci koñ yi di wër. Suñu demee dañuy def ak ñoom benn conférence boo xam ne day aju ci diggante Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh Ahmadul Khadim, ci loo xam ne day mën a doon am njàngale ba bu ñu fa dellusiwaatee mu doon ay bind. Ren nag dañ koo defaat beneen phénomène, dañoo yeesalaat mbir mi, daal di koy def ci kuréel yi xasida yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, lu mel ne Mafatihul Bichri ak Sahaadatu Daarayni ak kuréel bi ñuy wax Tasawudu Zixaar ak kuréel waa marché bi ak waa daayira Sikrullah. Juróom ñooñu lañ ko àndaloon. Niñ ko doon doxee ak ñoom it, dañoo saa su nekk ñoom it dañuy ànd ak juróomi daara alxuraan, ñaari daara alxuraan ñëw fii ci penc mi, ci ëtt bi. Ñoom dañ fi wàcc ñetti kaamil alxuraan. Su ko defee ñoom li tàmbalee buñ jullee takkusaan ba noppi ci la ñuy defar seen i kuréel, indaale seen i bernde. Ñoom ñooy indi seen café, seen ndox, Yëpp yi war a am ci jataayu murit rek. Su ko defee ba keroog ñu nodd timis, bu ñu noddee timis nag fii la jataay bi yem, ñu delluwaat ba ëllëg. Bu ñu xoolee bi weer wi teroo ba léegi muy 5 fan yoo xam ne tànn nañ ko ci amal ko ko ren. Loolu mooy jataay, muy jataay yu am solo loo yoo xamante ne si nii mbooleem ñi nga xam ne teewee nañ ko rek seen xol sedd na guy guy. Te ni ko Serigne Mor di waxee, gàmm gi waruñoo bàyyi ba agsi ci bis bi rek xëy suba ñëpp sol seen bu taxaw. Dëgg la, danañ gàmm, waaye nag su fekkee da nga koo teel a jekku, maanaam balaa ñëw nga def say regroupement taxaw, mi ngi mel ne ki nga xam ne moo war a dem ci benn mubaarayaat, benn match, di def ay amicalam rek, balaa àgg ca nday ja dëgg-dëgg day fekk bu ca àggee rek mën caa téye boppam, mën caa xam fa muy jaar. Loolu moo waral ñuy def jataay yooyu di fàttaliwaat nit ñi ne leen gàmm ngi ñëw, gàmm ngi ñëw. Waaw, loolu ay jataay lay doon yoo xam ne day woo nit ñi naan leen gàmm ngi ñëw, gàmm ngi ñëw. Soo agsee nag ba ni nga ko waxee ba ñëw ci bis bii, ndax jataay yooyu yëpp yi biñ ko defee dañ ne leen am na benn jataay boo xam ne soxla nañ ci ñëpp, muy jataay bi ñu doon amal démb ci guddi. Nga xam ne jataay bu am solo la, daaw lañ defoon première partie bi, ren deuxième bi lañ doon àggale. Muy film boo xamante ne si nii li muy indi mooy jamonoy saxaaba ya niñ àndee woon ak Yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay xare yoo xamante ne yu metti la woon. Ñoom Aboubacar nag, Omar ak Ousmane, kenn ku ne nañ la doon reyee ak xeer yi ñu leen doon sànni. Loolu buñ ko dégloo ñun tawi tey dañ ci war a am benn jàngat, ndax xam nga léegi nit ki da nga koy wax dara mu mel ne li nga koy wax ay gént la wala ay lépp, moo xam da ko jàng ci téere waaye da nga ko nettali ci ab xisa, waaye soo ko wanee ba dem gis ko dana am leneen lu mu dolliwaat ci moom. Soo noppee nag leeral ko ko def ci jàngat boo xamante ne si nii da nga ci segg la ci am solo nga daal di ko koy àgge nga baaxee, ndax du caagi ne li ngay dégg lépp moo am solo, waaye du caagi ne li ngay dégg lépp moo ñàkk solo. Moo tax nga war koo nag ki nga xam ne yow yaa ko ëppum xel ci kaw ci xam-xam, loolee nga xam ne moom nga ànd ak moom doon ko seetaan, su noppee nag nga won ko ci ne ko lii moo am njëriñ. Loolu dañuy dal ba ci ñu borom kër yi, képp koo ci xamante ne si nii yaa ngi yor njaboot, dëgg la su ngeen toogee di seetaante la wuroo dàq gone yi, déedéet, da nga war a ànd ak ñoom toog ngeen di xool. Soo xoolee ba ngeen gis loo xamante ne si lii gi xool waaw safaan la, nga taxaw ak ñoom ne leen lii de baaxut, lii nii yéen a ko gis, nangam ak nangam lay waral. Su ko defee ñoom ëllëg dañ koy xam. Waaw, waaye bu leen dàqee ëllëg ñoom suñ demee ba am moyen pour mën koo seetaan te du su leen dàq, boobaa ñoom ñu seetaan ko seen bopp, taw baa duñ ci xamee la nga leen bëggoon a wax. Waaw, waaye da ngay ànd ak ñoom, won leen, ànd ak ñoom ci terrain bi. Soo noppee nag leeral leen nag ne leen lii ak lii ak lii, lii ngeen doon seetaan léegi rek lii moo ci baax, lii moom lu mat a moytu la. Su luñ la mën a wax na nga xam ne nangam jee moom jërut seetaan. Waaw, gis nga ko tey, waaye bu ko xoolati, bu ko defee loolu day doon ab taas boo xamante ne si nii xale bi da koy def ci xolam, di ko dund. Kon loolu lu ama am solo loo xamante ne si nii kenn ku nekk ci ñun war na koy bàyyi xel, di ko taatan saa su nekk, di ko jëmmal, mu doon loo xamante ne si nii dundam gi daal lool da ciy suyu bu baax a baax. Kon sëñ Abdou Hakim, ba tey noonu daal lañ doon teeroo bis bi ba agsi ci nii tey ji incha allah.
Jërëjëf Serigne Mbaye, wax dëgg Yàlla leeral bi am na solo lool te kàddu gi am na solo, macha allah, ci taxawaay bi ak tolluwaay bi nga xam ni moderniser ngeen ko indi ko ci bis bi, muy bis bi nga xam ne moom lañ passé démb, muy journée boo xam ne journée bu doy waar la. Liñ ci leeral léegi rek yaakaar naa ku nekk war na ci mën a roy. Léegi naka ngeen di def tout tànk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir dëkk bi ba nga xam ne ñoom ëllëg ñoo war a génnaat dem bitim réew wala ñu génnaat demaat feneen, yan éducation ngeen di def ci ñoom ci tolluwaay bi moment bi, yan tolluwaay ngeen ciy def ak naka ngeen ci ànde ak ñoom? Est-ce que jot na ñoom ngeen fekk si leen def loo leen lii nga xam ne moom nga leeral léegi, muy tolluwaay bi nga xam nan lañ war a mën a dundee ëllëg, te yéen yéen a yor loolu? Ndax kat bu ñu waxee religieux wax kat wax dëgg Yàlla yeneen jataay ñu ngi fi, waaye tout tànk yi bëgg nañ ku leen yóbbu ci yeneen jataay yi, waaye tamit yeneen jataay dafa nekk loo xam ni dafa am këfuk fay gu ren, waaye nag yéen da ngeen nekk jataay boo xam ni da ngay am texe fii am texe fële. Kon est-ce que jot nga tey ngeen jël xale yi tàggat leen ci loolu, naka ngeen ci ànd ak tey li nga xam ne moom mooy waa Xadimul Xadim Sëñ Mor Diagne ci tolluwaay boobu?
Jërëjëf sëñ Abdou Hakim, boo xoolee laaj boobu nga laaj, mën naa ne la moom lañ doon tontu léegi, ndax soo xoolee gàmmu genn guddi rek la, waaye li ko jiit lépp ay wàccaay la, ay wàccaay la. Wàccaay yooyu nag ci nga profité jéem cee éduquer gone yi, nekk loo leen ci lu am njariñ.
Keroog maa ngi koy wax sëñ bi rek, am na ci jotaay bi ñoo xamante ne si keroog biñ ciy teew, biñ fi nekk di fi teew, ngoon googu waroon nañu am po mu ñu waroon def, te bu dul woon ak jotaay boobu ñoom ca la ñuy dem. Nga xam ne loolu fanq fanq ko rek kenn xamut yiw wala ci Yàlla di fay. Waaw, fanq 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 loolu kenn xamut yiw wala ci Yàlla fay. Su ko defee loolu mooy li am solo. Bi ci desit mooy gàmm, ñu bari dañ ko daan dégg bu njëkk, ñi fi daan nekk bu gàmm jotee da ngay gis ñoo xam dañuy dem Guitare, ñii dem feneen, ñi dem Tiwaawan, ñi dem feneen. Waaye waxuma la léegi ren, jamono ju nekk da ngay dégg ñii naan man de awma gan ci gàmm ko wala am naa ci nangam gan, nga xam ne day mel ne dañuy ëppalante wut am ci ay gan. Loolu te innovation yi mu yeesal yi rek moo ko fendi. Waaw, ni nga ko waxee, ndax ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci biir daayira bi, daayira Matlaboul Fawzeyni, ay ndaw képp ñoo nekk ci biir, ndax daayira bi yaatu na yaatu goo xam ne nii dañoo wax ne képp koo xam ne doomu Njaañ nga ak foo mën a nekk ci àdduna yaa ngi ci biir daayira bi, soo ko nangoo ak soo ko nanguwut. Moom ni ñuy wax ne am réew soo amul carte d'identité duñ la boole ci citoyen yi, daayira bi bokkut loolu. Boo juddoo doon deret doomi Njaañ rek ci nga bokk directement. Waaw, nga yëg nga yëg nga boole sa bopp, nga boole woo ko yow daayira boole na la moom. Waaw, buy wax da lay wax, buy lim dali limaale. Mi ngoog, mi ngoog. Waaw kay, kon nag loolu moo tax jamono ju nekk ni ma la ko waxee, ndaw yi ñu ngi koy doxal ci àdduna bi fu nekk, ndax incha Allah rabbi suñu demee ba ci cérémonie bi wala ba ci guddi gi am na kaddu daayira bi fu ñu jàll, da nga dégg liggéey yi nga xam ne ndaw yi def nañ ko ci gox goxaat yi, muy yoo xam ne si yëpp ci la daayira bi di sukkandikoo di mën a jëmmal li muy jëmmal. Ndax soo xoolee biir dëkk bi, ñi nga xam ne ñooy jiite daayira bu njëkk, mën naa ne la fi doonoon ay caaxaan ñoom ñoo ko jiite woon, te tey lii nga xam ne moo fi nekk ci ay mbaax mbaax ñoom ñoo ko fi jiitewaat tey. Kon nga gis ne Serigne Mor Diagne liggéey na fi liggéey boo xam ne macha Allah, jaarale ko nag ci gàmm, waaw, jaarale ko ci guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu nga ko waxee, day mel daal wàcc taay rek defar ndaw ñi moom moo ko yëkkati. Léegi nag guddi gi moom toog gàmm rek mooy mbir mi, waaye nag toog gàmmu rek dafa gàtt. Il faut nga am yoo ko booleel yoo xamante ne si nii mooy lu yonent bi alayhi salaatu wa salaam bëgg, ndax yonent bi dafa am lu ko fi indi woon, muy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali tedd ngay jikko. Waaw, alors maanaam nit, xam nga nit ku mën a doon su bopp bi féetee ko tànk féete suuf rek nit lañ koy limaale, waaye nag lay na ca moom ba tax ñu di ko bëgg ak ñu di ko bañ, loolu mooy jikko ja. Moo tax Serigne Touba ne ko wa huwa akmalu waraa xalxan wa xulxan, yow mbindeef yëpp yaa ci gën a mat ci lan xalq mooy bind, waaw, karkaasu nit ñi, waaye nag wa xulq, kon ñaar yooyu mooy doomu aadama. Waaw, ñaar yooyu mooy doomu aadama, mooy xalq ak xulq. Kon loolu mooy tontu bi nga xam ne laaj nga ma ko ci éducation bi nga xam ne daayira bi mi ngi koy amal ci diggante maanaam ñi nga xam ne ñooy ndawi daayira bi.
Jërëjëf Serigne Mbaye, ci laaj boobu am na solo lool. Jërëjëf Serigne Mbaye, kàddu googu leer na, ci question bi leer na ci ni nga xam ne moom ngeen organisé woo waaje ko tey. Mu ni koo wax guddi gàmm am yóbbal, yóbbal boobu nag da ciy am solo, waaye moment bi tolluwaay bi ak guddi gàmm gi, naka ngeen ko waajale moment bi nii ak ci wàllu organisation bi ak autorité yi ci jamono ji, ku wax doxalinu réew mi wax ko, ak naka ngeen ko waaje ci jamonoy mbas mi? Gàmm nag daana am, waaye gàmmu ren gi ak mbas mi naka ngeen ko dundee yéen? Ak li nga xam ne moom mooy troisième question bi, muy wanagu Njaañ bi nga xam ne moom mooy wanagu Touba, bokk nag ci bunt yi nga xam ne yéen da ngeen a bokk ci ni ko sëriñ bi di diglee ci guddi gàmm, naka ngeen ko organisé waajale ko ci gàmm googu?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Hakim. Naa yaakaar laaj boobu buñ ko tontoo xëy na du soreek njeexital li, muy nan lañ waaje gàmm gi ci mbas mi ak li nga xam ne waajal nañ ko ci pour war koo amal ci liggéey bi. Alhamdulilahi rabbil alamina, ñi ngi koy bàyyi xel bu baax wàllu li ñuy wax mbas mi, ñu ngi koy bàyyi xel, di ci xeex bu baax nag, ndax sëriñ bi day digle comme ni ko docteur yi wax rek, ñuy sàmmonteeg takk masque yi ak di raxasoo sel, yooyu yëpp am naa yaakaar ne ñu ngi koy bàyyi xel di ko ànd ak liggéey bi. Kon loolu it lu am solo la. Mu mel ne it incha allahu rabbi fas nañu yéene organiser li ñuy wax ab cérémonie officielle buñ ca àggee, buñ noddee takkusaan ba noppi. Noonu nga ko waxee, autorités yi ñun dañuy jàpp ne gàmmu dafa yaatu yaatu goo xamante ni si nii ànd ceeg autorités présidentielles yi lu ci bari day xaw a jafe, ndax Kenn ku nekk ak fa ngay jëm ci waxtu woowu, ndax lépp dañ ko soxlaandoo. Xew la woo xam ne nii dafa yaatu ci biir réew mi. Su ko defee ñun waa daayira bi dafa jàpp ne chef de village yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, ñoom ñooy suñuy autorité. Yaakaar naa ne bi mu jubee lu mat 4 fan ci ginnaaw, wër nañ leen ñoom ñëpp, ñu wax leen jataay boobu nga xam ne moo war a am, muy cérémonie officielle bi. Invité leen ci, ne leen yéen a ci suñuy autorité, yéen lañ ciy séentu. Incha Allah, yaakaar naa ne mu njilee takkusaan ba noppi ci lañ war a amal jataay boobu. Su ko defee it, ni nga ko waxee, liggéey bu am solo it da ciy am moom ni ñu koy dundale, ndax bul fàtte ne gàmmu Serigne Touba moo ko daan dundalal boppam ci lan? Ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Ñett yooyu mooy jumtuwaay yi nga xam ne lépp loo xamante ne si nii yaa ngi koy lim ci yoonu murit ci wàllu dundal mbir, da nga ko ci boole. Waaw, am naa yaakaar ne jàng jataayu alxuraan bi, yaakaar naa jàll na léegi, bi nga xam ne moom mooy toog durus bi, 9h30 lañ ko tàmbaloon ba fii mu ne 11h ci la doon jeex. Su ko defee, incha Allahu rabbi, suñ demee ba guddi jot, képp koo xamante ne si nii ñi mokkaloon alxuraan te nekk ci daara yi, te am naa yaakaar ne am na ci ñoo xam ne sax dañ fiy ñëw, nga xam ne mokkale woon nañ fi ba ñibbi woon, waaye dañuy ñëwaat ngir jataay boobu, ngir tarisiwaat alxuraan. Tarisi gi ni ñu koy taree it, kaamil bépp ngay tare ci génn guddi, kaamil bépp ngay tare ci génn guddi. Su ko defee loolu it lu ama am solo la loo xamante ne si nii, alhamdulilah rabbi, sunu maam ja Serigne Mbaye Diagne, yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Day mel ne loola moom moo ko tàmbali woon, daa ko fi def. Ba mu demee ba yàgg, ku ñuy wax Serigne Ndiaga ak Serigne Cheikh Seck mii ci ngay, moom it daa ko ciy gunge. Nga xam ne toll nay temps ñoom ñaar ñooñu képp, muy Serigne Cheikh Seck ak Serigne Ndiaga Diagne, ñoom ñaar ñoo ko fi daan defaat. Waaye fii may wax ak yow, am naa yaakaar ne lu mat 70 personnes dañ koy tare ci génn guddi, muy liggéey boo xamante ne si nii soo ko doon wër ci biir réew mi, soo ñëwee ba Njaañ, boo jàllee boo fi dil siwatut, am naa yaakaar ne doo ko gisaat. Waaw, boo ko gisaatee moom da nga fi agsiwaat ba noppi. Kon nag waaw, ci ëtt bii incha Allahu rabbi, xam naa gars yi danañ ko bàyyi xel, danañ fa teew incha Allah. Liggéey boobu nag moo liggéeyu barsan bi dafay xaw a duggante, ndax suñ demee ba minuit ci la daayira bi war a ñëw teew, jàllale ay kaddu, fekk mbooloo mi ñi ngi toog nag pour waajal liggéey barsan bi. Ndax barsan bi mooy ni ko Serigne Touba daan gàmmoo ci njariñ, muy gàmmin woowu nga xam ne moom jës bu ak muwaahib ak muxaddimaat ak barsan ji bi nga xam ne Abul Jaxfar moom moo ko taalifoon, nga xam ne mboolem luy xeet luy jikko Yonent bi alayhi salaatu salaam ak lu ko wëroon rek da ko caa defoon. Moo tax sëriñ bi daa ko jël, daa ko booleeg ñetti xasidaam yooyu. Waaw, bu ko defee kon nga gis ne liggéey bi noonu lay tàmbalee, muy jës bu ak muwaahibu ak muxaddimaat ak barsan bi. Xam ngeen ne Serigne Touba moom mbiram lépp dafa yéeme daal, ndax noonu ñu koy defee ci barsan, nga xam ne dañuy jàng barsan mi ngi doon 20 bunt ak juróom-ñaar, waaye ak juróom-benn, 20 bunt yu juróom-benn nag dañ koy jël boole ko ba mu doon, ba lépp doon 16 bunt, tolloog muxaddimaat. Xam nga muxaddimaat 16 bunt la. Su ko defee suñ ko boolee doon, bu njëkkee jàng barsan, jàng 12 bayit ci jës bu, jàng 12 bayit ci muwaahibu, jàng ab bunt ci muxaddimaat. Su noppee muwaahib bi mooy njëkk a jeex. Su muwaahib bu jeexee, jës bu bi mooy jeexaat. Su jës bu bi jeexee, barsan bi ak muxaddimaat bi moom ñoo jeexandoo. Waaye fuñ ko defee bët day dal di set, day dal di set. Muy liggéey boo xamante ni si nii rek Serigne Touba mi ko def moom rek moo xam ni mu toll daal. Waaw, njàng moo xamante ne si nii mooy njàngu mag ña, na ko Serigne Touba daan jàngee, nga xam ne maanaam malaaka yi ñoo ko njëkk jàng, daaj bi waa kër Serigne Massamba yi dégg ko, ñu di ko répété ba suñ jooni tey. Ay xale yu ndaw, wax dëgg Yàlla, ñëpp doon doomi dëkk bi, nga xam ne jëliwuñ kenn fenn mu di ko def. Loolu it di tawfeex joo xamante ni si alhamdulilahi rabbil alamin Njaañ am na ko. Su ko defee nag kon ñu bàyyi ko xel baax a baax a baax, fas yéene koo teewee ñun ñëpp, ndax jataay yooyu mooy jataay yi taxoon ñuy sonn. Ndax mbir soo ko dee séntu, di ko séntu, di ko séntu ba mu ne la mi ngi nii nag, da lay jaral nag nga am nag pas-pasu jóg jàpp loolee, ndax suñu rombatee kat déwén lay dellu seeti, te xamuñ ba xam danañu fekkati wala duñu fekkat. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel. Su ko defee balaa ñoo daanee suñu kàddu rek, ñu sant bu baax nag Bichri ak Asga bi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla liggéey bi ñu ngi koy jàllale bu baax.
Rawatina ñi nekk extérieur, nga xam ne jamono ju nekk seen bët ñu ngi ko teg ci Njaañ. Képp ku ci mënoon a dagg bee ñëw da nga koy def. Am na ñoo xam ne daaw ñu ngi fi woon, waaye ren Yàlla dogal mënuñu fee teew. Kon ñooñu yéen rek yéen a leen mën a dimbale ñu mën a dund gàmmu gi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di fàttewaat bu baax nag, incha Allah waxtu cérémonie bi, bu ñu julee takkusaan ba noppi rek, incha Allahu rabbi, ci lay war a am. Muy lu am solo loo xamante ne si ni buñ ci àggee ay kàddu yu am solo, kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi, ay Mbàkke Mbàkke danañ ko teewee, ak kilifa yi nga xam ne ni ma ko waxee woon suñuy autorité, ñoom it danañ fi teew. Kenn ku ne ñu mën fee saafonte, jël fi ay kàddu, ñu mën a delluwaat ba ëllëg. Kon daal sëñ Abdou Hakim, xam naa bu fekkee ne awma leen lu ma desee ci kàddu yi, ñoo ngi lay sant bu baax yow it ci taxawaay bi, di leen gërëm, di ñaan suñu borom ñu àggale ko ci jàmm ak salaam, te lépp Sëriñ Tuubaa nangu ko. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diagne, moom itam macha Allah ci kàddu gi, leeral gi mu ngi noonu. Tàggoo na léegi nag, waaye du ñàkk daañu ko jëlaat buñ demee ba ci cérémonie ba, wala buñ demaatee ba nga xam ne mu nga ca njàngum alxuraan ma. Loolu lépp daañu ko ci jëlaat incha Allah ci kanam, mu indi ci jukki akub leeral. Mu ngi noonu nag, ni lañ àndoon ak yéen ci jotaay yi. Gannaaw waxtu tisbaar bi dafa xaw a jot te waxtu bi xaw na cete lool, moo tax ñuy gërëm bu baax a baax suñu caméraman yi ak suñu réalisateurs yi nga xam ñoom ñoo jàppoon ci bés bi ak jotaay bi ba mu demee nii. Kon nag du noonu la ñuy def ak yéen, di leen fàttali ci kanam tuuti dañ leen ànd ak suñuy naataango, suñuy correspondant, ñu dugg si ci dëkk bi, indi ànd ak commission yi nga xam ñoom ñooy dox ci dëkk bi, indi ñu ci wàllu berne bi, ci wàllu xéewal yi, ci wàllu activité yi, ci wàllu lépp loo xam ne mu ngi ci dëkk bi, ci wàllu fédération yi ak jokkoo yi. Incha Allah julli tàkkusaan daañu ko ànd ak ñoom. Gannaaw cérémonie bi daañu leen wax fan lañ toll. Di gërëm suñu caméraman bi bu baax a baax a baax, di gërëm réalisateur yi. Kon ñu jox leen ci kanam tuuti rendez-vous, ñes tuut ñu àndaat ak yéen ci beneen jotaay à partir cérémonie bi incha Allah. Jërëjëf.